إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Laaj yi nga xam ne moom la tut tànk yooyu doon laaj, bi ci mujjoon nag mooy lu aju ci gàmmo, mooy lan ak it luy cosaanam ak luy cëslaayam ak yu demee noonu. Xam naa danaa ci ñëw, waaye bala ma ci ñëw dafa am loo xam ne yaakaar naa leeral ko dana baax, mooy jëmmi bidaa, li ñuy wax bidaa mooy lan. Ndax loolu bu leeree rek ci li ñuy xam atteb gàmmoo ak atteb màggal ak yeneen yu bari yu ñuy def. Bidaa buñ ko waxee mooy lu yees, lu bees. Léegi nag bidaa day lu ñu ŋàññi ci diine moom. Yi may wax ni delluwaay yi bari na, am na ñu ko dajale ñu ci ñu mujj ñi, ku mel ne Muhammad Saïd Ramadan al-Buti ci téeram yu bari, rawatina as-salafiyya marhalatun zamaniyatun mubaraka la madhabun islami, yaakaar naa noonu la ko tudde, ak yeneen i téeram, ak ku mel ne Cheikh docteur Ali Jumaa al mutashaddiduna ak al bayaanu lima yashghalu al adhan, ak am na koo xam ne sax salafi la, tur wi laa jàppatul, waaye moom it def na liggéey bu am solo ci bidaa. Xëy na bu ma ko fàttalikoo ci biir waxtaan bi danaa ko indi. Ñoom dañoo dajale la ci boroom xam-xam ya wax rek, te mooy jëmmi bidaa moom lu ñu ŋàññi la ci diine. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku dugal ci sunu mbir mii, te mooy diine jii nii, ku ci dugal loo xam ne bokku ci, loolu dañ la koy delloo. Am na feneen fu mu waxee ci li imam Ahmad net li inna xayral xadiisi kitaabullah wa xayral hadiyi hadiyu Muhammadin wa charral umuuri muxdathatuha wa kulla muxdathatin bidaa. Xutba boo xam ne da ko doon def wax ne maanaam liñ ci yitteel mooy kulla muxdathatin bidaa, lépp lu yees rek bidaa la, lépp luñ sos rek bidaa la. Léegi loolu nag borom xam-xam yi dañoo wax ne lu mat a bàyyi xel la, ndax dañ ci jublu al maana al lugawi wala dafa am maanan istilaax yi. Maana lugawi mooy li baat bi tekki rek, est-ce que loolu rek la yonente bi jublu, wala boog dafa am lum jubloo wax. Am nag ñu néew ci jullit ñi ñoo xam ne bëriwuñ, wax dëgg Yàlla nag, ñi ci boromi xam-xam boog laa bëgg a wax, bëriwuñ. Ñoom dañuy jàpp ne baat bi rek la yonente bi wax, nga xam ne lépp lu bees rek loo xam ne amutoon ci jamono yonente bi daal bidaa la. Loolu nag borom xam-xam yépp dañ cee wuteeg ñoom, ndax loolu bu fekkee ne dañoo jàpp ne lépp lu bees rek lu amutoon ci jamono yonente bi bidaa la, kon jullit ñi ñoom ci bidaa lañ, ci géejug bidaa moom ci lañ lab moom ñoom jullit ñëpp nag, tàmbale ko ca saxaaba ya waaw ba ci noonu. Ndax nii ñuy tabaxe suñ kër yi bidaa la, kon mébal yi ñuy def ay canapé ak ay yi ñuy def nii xeeti siyaada yeeg ba ci jàkk yi ñuy jullee fi ne yañ fay lalak, yooyu yëpp bidaa la. Lekkin yi ñuy lekkeek yére yi ñuy sol ak yëpp kon bidaa la. Waxtaan yi ñuy def ak rajo yi ñuy takk ci jumaa ji di ci jullee di ci wax, yooyu yëpp bidaa la. Ay rajo ak télé ak internet yooyu yëpp kon bidaa la kon, ndax yooyu yëpp dafa ginnaaw yonte bi la sosu. Kon loolu buñ ko seetloo du yëmul ci noonu rek, fi ne ca saxaaba yi la tàmbalee. Saxaaba yi kon ñoo tàmbale woon bidaa yi, ci ñoom la tàmbalee. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam jëmmi dund gi ci boppam moo taxawul ci benn mbir, te dund gi ci moom day wëlbatiku di évoluer, di jóge ci lii di dem ci leneen. Loolu nag saxaaba yi yonente bi daa nekkoon seen biir, te yonente bi loolu nangu woon na ko, xamoon na ne dund gi moom kenn mënta jël doxinu àdduna, kenn mënta jël ab pont Taxawal ko ci benn bërëb. Doxi àdduna day luy wëy la, luy yokkute day am, yu bari di yees, yooyu nag dee sa war a ànd ak moom dund. Fi mu ne yonente bi diiru mu nekk ci kaw suuf, buñ seetloo bari na ay soppiku yu am yoo xam ni dafa ñëw yonente bi nangu ko, waaw, ndax day xam ne lii juyuwut ak cosaani diine, juyuwut ak maanaam ndigali suñ borom yi, wala du lu Yàlla tere. Ci misaal rek, fi mu ne saxaaba yi bañ nekkee Makka, yére yu ñu ñaw xamuñu ko woon, dawuñu ko sol, yére yi ñu daa sol dawuñu ko ñaw. Biñ ñëwee nag Madinal Munawwara, jonjoog ñi waa Madina, lañ gis ñuy sol yére yoo xam dañ koy ñaw, mooy alxulal yamaniya ak ajamiya alfaxira. Ñu tàmbali ñoom muhaajiroon yi di sol yére yu ñaw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne bañ nekkee Makka, seeni kër dawuñu ko wutal wanag, ni ñuy wax rek dem ci àll ba, dem àll ak dem ginnaaw kër, ni ko wolof yi waxe, loolu noonu lañ daa def. Daw maanaam kër gi dawuñu ko wutal wanag. Bi ñëwee Madina, gis waa Madina di wut li ñuy wax ak wurmbal, ci lañ tàmbalee wut ay wanag ci seen biiri kër. Maanaam moom bu dund gi soppi ko, dañuy soppi ko ànd ak moom. Fi ne tey bañ nekkee Makka, diirub ñu nekk Makka, dawuñu naan ci kopp boo xam ni kopp weer la, weer. Yonente bi moom mësula naan ci kopp boo xam ni kopp weer la. Waaye saxaaba yi biñ ñëwee Madina, jonjoog waa Madina, gis ñuy defar ay kaas yoo xam ni kaasi weer la, dañ cee tàmbali di ko jëfandikoo, di ca naan, di ci jëfandikoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diirub muy nekk Makka ak itam lu bari lu yàgg, diir bu nekk Madina itam diir bu yàgg toog na ko boo xam ni bu masaa bind kenn lettre ci buur yi, du ko signé, du ko defal ab xaatam si signé. Ci lañ ko xamal ginnaaw bi ne ko kat buur yi kat boo jëflanteeg ñoom lettre bu ñu tampon, bu ñu boo xam ne amul tampon, duñ ko fulaal. Mu wut tampon, wut ab jaaro boo xam ne ci lay tampon lettre yi, jaaro ba ñu bind ca ci Muhammad Rasulullah, jiital Allahu ji, teg ci rasul, teg ci Muhammad, ngir ay teggin. Loolu mi ngi ci Saxiixu Buxaari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom-ñaari at jëm juróom-ñett ci jàkkaam ju tedd jooje ca Madinal Munawwara, di xutba, di taxaw ci genn dattuk, maanaam tàndarma, dattu garabug tàndarma ci la doon taxaw. Benn seen soxna su baax, ci li Buxaari net li jële ci Sayyidina Jaabir ibn Abdillah, moo ñëw wax yonente bi ne ko kat am na lu ñuy wax minbar loo xam ne bu ñu la ko defaloon, boo ci xutba, boo ci taxawee ñëpp lay gis te day baax nangam. So yonente bi ne ko bismillah, nañ ma ko defaral, ñu daal di ko koy defaral. Maanaam saa yu dund gi soppi ko, kon day maanaam yonente bi da ànd ak ñoom, maanaam lépp loo xam ne lu juyuwut ak jëmmi bëgg-bëggu suñu borom, nga xam ne dund gee ko indi te lu du lu naqari Yàlla, da ciy ànd ak ñoom. Fi ne tey biñ nekkee Makka, mbiri jàng ak bind yooyu moom du woon seen yitte, ndax xamuñu woon loolu. Waaye biñ ñëwee Madina, dañoo gis ñu tàmbalee jàng di bind, wut ay jàngukaay sax, def école boo xam ne mooy Daaru Maxramata Ibni Nawfal. Loolu mi ngi ci Istiab bu Ibnu Abdul Bar. Ginnaaw yonente bi itam loolu dafa continuer. Fi ne gis nañ jàkka yonente bi ci moom, yonente bi ba mu ko tabaxee, suuf gi da ko bàyyi muy suuf nga xam ne kenn perangu ko. Waaye jamonoy Seydina Usmaan radiyallahu anhu ci lañ ko perong, ci lañ ko perong jàkka ja, yëkkatiwaat ko, defaraat ko, mi ngoog, defar ko, maanaam tabax ko bu wér, defar perong suuf si, mi ngoog. Wala boog buñ ko perong it, jëmmi jàkka ji dañ ko defaraat nu wuuteeg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee moom, bàyyi woon. Fi ne Seydina Omar bi muy defar dëkk bi ñuy wax Kuufa, bi mu koy sanc, dafa defar mbedd yi, defar kii nu wuuteeg na yonente bu dëkke woon ca Madina. Kon fi ne tey diirub waxuma la saxaaba yi, waaye taabi'oon yi ba ci ku mel ne Seydina Omar ibn Abdul Aziz ci jamonoom, fi ne dafa aaye ku tabax ca Minan, te loolu yonte mësu ko aaye, saxaaba yi mësuñu ko aaye, muy dem. Waaw, fi mu ne bu lu weesu saxaaba yi taabi'oon yi sax, dañuy gis jamono taabi'oon yi ku mel ne Abdurahman Ibnu Abi Layla al faqih at taabi'i al mashhur moo njëkk a wax ne dana maanaam nongu seeres xale boo xam ni masoorul, ñu nongu seereem.
Ci xeeti xew-xew yi nga xam ne ak jàppante yi xew ci biir gone yi, loolu moom moo ko njëkk a ndongo, te loolu saxaaba yi dawuñu ko seer, xale moom dawuñu ko jàpp, taabi'oon yu mag yéen noonu, ndax dafa wax ne xale yi ñoom gaañante yi ñuy gaañante la cay xew ñoom rek ñoo koy fekke, moo tax ñoom rek lañ ci mën a wut seere. Te loolu borom xam-xam yëpp dañ cee ànd, xam ne lu yenu maanaa la, lu juyewut ak diine la itam. Borom xam-xam fuqaha yi fi ne buñ la indiloon li nga xam ne moom lañ sos ci ay xeeti atte yoo xam ne yonte bàyyiwu ko fi woon, kenn xamu nu mu toll, te dañ ko xool mu dëppoog cosaani diine rek. Fi ne Shurayh al-Qadi biñ ko waxee ne lu tax ngay indi sa atte yi nga xam ne yonte bàyyiwu ko woon, mu leen nit ñi ñoo sos seeni jëf yu bees, moo tax jëf yu ñëw rek ak atteem. Fi ne ci misaal bu dee Seydina Abu Bakar wax na ne moo njëkk a dajale kaamil bii def ko muy benn kaamil, yonte bindoon nañ ko ci jamonoom ci ay xob ak yu ni demee, waaye dajale wuñ ko woon ba muy benn. Yooyu Seydina Abu Bakar moo ko njëkk a dajale, te loolu yonte bi defu ko woon. Seydina Omar moo njëkk a dajale jullit ñi ci benn imaam ci ko weeru koor ñuy nafile yi ñuy def ci koor di jàng alxuraan di tari, loolu Seydina Omar moo ko njëkk a def, ne ni'matil bidaatu hadihi, ne bidaa bu rafet ngi. Seydina Ousmane moo yokk ñoo noddug ñaareel gi ci ajuma. Ajuma xam nga ñaari nodd la ñu nodd, nodd gu njëkk koo gi ñuy njëkk a nodd wala moom wala gaja topp, Seydina Ousmane moo ko ci yokk. Loolu moo tax borom xam-xam sax sukkandiku ci yi demee nii wax ne urf ci boppam, maanaam aada, maanaam fi ne masdar la min masadir sharia, maanaam ci lañ ci jëlee ay atte fi ne aada, waaw, waamur bil urfi mi nga. Kon bidaa buñ ko waxee baat bi li baat bi tekki tax moom loolu moom bokkut ak li yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu moom kenn benn borom xam-xam ba ci ñi nga xam ne ñooy wax de sax seen borom xam-xam yi dëgg-dëgg waxuñu lii moom, waxuñu ne lii lépp maanaam lépp loo xam ne amutoon jamono yonente bi rek fi ne bi daal, loolu moom du wax ju yenu maanaam xel nangu ko ci moom. Kon bidaa buñ ko waxee dafa am lu muy tekki, dafa am mustalax la, dafa maana istilaax yi la am boo xam ni ñuy wax terme la boo xam ne dafa am lu muy tekki, comme ni nga xam ne xam-xam bu ne fànn bu ne dafa am ay baati boppam yoo xam ne ñoom ñoo xam ñooy lay wax nangam lañ ci jublu, waaye du ceegeen yow baat bi li nga dégg muy tekki rek ci làkk wi loolu lañ ci jublu ñoom, déedéet. Fi ne xam-xam boo dem rek xeeti xam-xam yépp fànn gu ne am nañ seen terme bopp yoo xam ne ñoom daa am luñ ca jublu buñ ko waxee. Bidaa itam loola dafa am luñ ci jublu, dafa am maana istilaax yi moo xam ni buñ ko waxee moom lañ ci jublu. Mi ngoog. Léegi liñ ci jublu nag gàttal gi mooy nit ki mu dugal ci diine ji loo xam ni bokku ci te amu ci cosaan, loolu mooy bidaa ci gàttal. Maanaam yonente bi dafa wax ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu, loo xam kooku ci sos loo xam ni bokku ci woon, maanaam li ci bokkoon te amoon cosaan, loolu moom dinaa ci ñëw léegi. Ñenn ñi dañuy wax ne dañ koy tudde bidaa, waaye dañ ko tudde bidaa bu rafet. Ñenn ñu ne déet duñ ko tudde bidaa, dañ ko tudde sunna xasana, waaye loolu moom kenn waxu ko moom. Kon li nga xam ne amul cosaan ci diine ji, loolu moom lañuy moom la ñuy aaye. Ci misaal mën naa ko misaal rek, lu mu ci misaal bu fekkee xam nga julli yi juróom lañ, yow boo ñëwee yokkaat ci geneen mooy juróom benneelu julli moom, loolu moom bidaa la moom bu rëy rëy sax. Koor itam ci weeru koor lañ koy def, nga ne nag weeru koor dafa tàng léegi nañ bàyyi ba janvier wala yeneen weer ñu woor ko, loolu moom bidaa la moom. Maanaam woor weneen woor weer wu bokkut ak koor, loolu bidaa la mi ngoog. Wala tey ñu ne kat aj Makka, Makka lañ ko defee, waaye léegi soppi nañ ko, léegi nañ koy def si beneen bërëb bu bokkut ak Makka, loolu moom bidaa la. Yooyu mooy bidaa, maanaam nga xam ne yow da ngaa sos lu bees loo xam ni bokkul ak diine ji moom, bokkul ak ni diine ji tëddee, amul cosaan itam ci biir diine ji. Léegi nag yi nga xam ne moo yees yépp nag sosu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, loolu kenn du ko tudde bidaa, loolu sunna xasana lañ koy tuddee wala bidaa xasana. Dinaa ci ñëwaat léegi ci lu gën a yaatu, waaye sunna xasana itam dafa am. Yonente bi ci moom moo wax ci xadis bu nga xam ne amul sikk, imam Muslim moo ko nettali ak ñeneen ñu bare bari, mu wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min gayri an yanqusa min ujurihim shay aw yunqasa min ujurihim shay.
Wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di min gayri an yunqasa min awzaarihim shay. Mu ne képp koo xam ne yoonal nga, xam nga loolu moom lu amutoon nga yoonal yow, koo xam ne nga sos loo xam ni lu rafet la. Sunna moom mooy loo xam ni yaa ko def, yaa ko sos, waaye nag lu rafet la. Yonente bi neen loolu boo ko defee muy lu baax da nga am tuyaaba ja, waaye keneen ku la ca roy ku ko jëfaat sa ginnaaw rek tuyaabam danañ la ko bindal fi ne. Te loolu neen du wàññi ñoom seen tuyaaba lañ cay am, du ca wàññi dara. Waaye lu bon it noonu la mel, ku ci sos lu bon yow dañ la bindal bàkkaar ba, waaye ku la ca roy mbaa ku ko jëfaat ginnaaw bi itam, ndax yaa ko njëkk a def, ku ko jëfaat ginnaaw ba rek dañ la bindal yow lañ ko bindal, te moom du wàññi ci lañ ko bindal dara. Kon sunna xasana mboolem li ñu sos te mu dugg ci biir cadre islam, sunna xasana lañ ko tuddee. Loolu nag gàttal gi mooy mboolem yi nga xam ne moo xew dañuy xool, am na usul yoon yi ak ulama usul nuñ koy tënkee, wax ju bari mën na ci am, waaye gàttal gi rek mooy dañuy xool li nga xam ne moo yees. Bu fekkee ne dafa juyoog ndigali Yàlla yi, wala muy loo xam ne daa juyoog li Yàlla tere, loolu moom lu xaraam la, lu bon la, wala lu ñu sib, wala mu àgg ci lu ñu sib, mi nga aj ci degré mbir mi ak nam toll rek. Maanaam fekkee lu juyoog ndigali Yàlla yi ak tere suñu borom, loolu moom lu xaraam lay doon, lu mu yees yees it lu bon lay doon, lu doon moom loolu lu bon la moom. Léegi loolu nag bu dee bu xasee nekk lu bon nag ba xaraam moom jëratul ñuy xool amoon na jamono yonte beeg amatul woon moom. Masalan bërëb yi nga xam ne ci lañuy defee lu bon ci réew yu mag yi, ay France ak yooyu, am na bërëb yoo xam ne lu bon rek lañ fay def, carte ak naan sàngara ak xeet yu bon yu ne lañ fay def. Bërëb yooyu moom buñ ko gisee ci biir réew yu jullit yi itam dañuy xam ne lu bon la loo xam ni amutoon ci jamono yonte, waaye lu xaraam la ndax daa juyoog ndigali suñu borom yi tabaraka wa taala. Bu dee loo xam ne juyoo wut ak ndigali suñu borom yi, loolu la ñuy wax mursala, maslaha mursala, nga xam ne moom juyoowul ak ndigali suñu borom yi, waaye nag dëppwul ak itam maanaam nekkul loo xam ne itam lu suñu borom tudd la, luñ tudd la ci alxuraan wala ci xadis. Loolu moom dañuy seet bu la muy jur rek moo koy atte. Su dee li muy jur lu baax la loo xam ni dafay am njariñ lu muy indi ci juróomi mbir yi nga xam ne moom lañ tuddee al kulliyaatul xams. Xam nga ci lislaam dafa am, lislaam dañuy wax ne diine dafa am juróomi mbir yu muy sàmm. Juróomi mbir yooyu nag moom diine jépp mën nañ ne moom rek lay sàmm, te mooy diine, jëmmi diine ci boppam, diine nit ki. Am na yu bari yoo xaraam yoo xam ne diine lay yàq, moo tax ñu aaye ko. Ak dundu nit ki itam, lislaam dafa ñëw, diine dafa ñëw ngir sàmm dundu nit ki. Nit ki sëñ te rey boppam masalan, sëñ te soppaxndiku masalan ci ay cëram ak yooyu lu ko neex. Boo gisee yooyu mboolem atte yi aj ci loolu di aaye yooyu yëpp foofu la dugg. Mooy dañuy sàmm di dund, di sàmm am xel, ak di sàmm itam aw askan, ak itam jëmmi doomu aadama yi seenu nekk fi sax, ak alal masalan, ad diin wal xaya wal aql wal nasl wal maal, ak wala ñeneen ñi wax yeneen beneen buñ ci dolli. Waaye li ma bëgg wax mooy juróom yooyu la ñuy seet li yees. Bu fekkee ne am na njariñ lu muy indi ci diine, ah loolu lu baax la, loolu sunna xasana la moom. Bu fekkee ne maanaam fekkee ne juyewut ak ndigale Yàlla yi te am na njariñ lu muy indil diine, wala njariñ lu muy indi ci dund gi, wala njariñ lu muy indi ci xelum doomu aadama, wala njariñ lu muy jural askan wi, jëmmi askan ci boppam ak ànd gi nit ñi ànd ci sëy, wala alal fi ne alal ji kenn sañ ko dajale fi ne di taal wala yu demee noonu. Kon njariñ loolu yi nga xam ne moom lay jural xeet kulliyaat yooyu, loolu nga xam ne mbir yooyu nga xam ne moom la diine di sàmm, loolu la ñuy seet nu njariñ la toll rek nu tollale ko noonu. Ndax mën na dugg ci daruriyaat yi, yooyu itam yi koy sàmm fi ne juróom yooyu yi koy sàmm dafa am yoo xam ne daruriyaat la, mooy yi ci mënta ñàkk. Am yoo xam ne xaajiyaat lañ koy tuddee, mooy yi nga xam ne moom da koy mottali. Am yoo xam ne taxsinaat lañ koy tuddee, nga xam ne moom da koy taaral rek. Yooyu yëpp nag dañuy seet kon li yees te juyoowul ak ndigali suñu borom yi, juyoowul ak yi Yàlla tere, nga xam ne Maanaam amul lu koy digle ci biir lislaam ji, waaye nag juyowut ak li lislaam digle. Loolu la ñuy seet itam naka la def ak yii diiney sàmm, lan njariñ la cay jur. Bu fekkee ci daruriyaat yi la bokk, loolu kon day war fi ne tey loolu mën naa nekk lu bees loo xam day àgg ci ñu war mu war sax ñu sopp ko.
إن الذين بايعوا الرسول